رب رمضان سلمني رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillahi wa salaamaani ala rasulillahi wa mawala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñu topp ci Haqiqa TV, te ñu doon ànd ak ñoom rek jotaay bi nga xam ne ñu koy amal ci koor gi bés bu nekk, jëm ci nettali tafsir yi nga xam ne moom la sëriñ bi daan tafsir ci alquran, rawatina ci weeru koor yi. Ñu di ko nettali rek ci làmmiñu wolof ngir mu jege gëstukati xam-xam yi ak taalibe yi yëpp. Ñetti fan yi koor gi jàll, ñu nekkoon ci suratul fatiha ginnaaw taqdim bañ defoon. Tey ji nag ci ñeenteelu fan ci koor gi ñu war a tàmbali suratul baqara. Moom itam sëriñ bi tafsir ci ay aaya yu limu, tafsir yu yéeme yéeme, comme ni mu ko waxee woon rek, tafsiran yata'ajabu bihi al awwaluna wal axirun wal axirun. Waaw, ne Yàllaa ko tafsiral alquran, tafsir boo xam ne ña jiitu woon ak ñi mujj, ñi nekk ci àddina nii danañ ci yéemu, ak képp ku mas a gëm alquran daa ko yittewoo, ñëpp a ci yéemu. Nag maa yegg suñu borom la. Bu ko defee suratul baqara, sëriñ bi firi na fa mu tàmbalee firi saar wi mooy turu saar wi ci boppam. Ne turu saar wi suñ boroom a ko ko firil. Waaw, nan la ko ko firilee? Mu ne ko maanaam jox naa la secret yi xam-xam yu am njëriñ yi, maanaam xam-xam bi nga xam ne moo am njëriñ, won naa la, xamal naa la secret ba, teg ko ci sa loxo. Kon loolu lu ama am solo la ci turu saar wi rek. Bu dee nag saar wi ci boppam, aaya yi alif lam mim, sëriñ bi firi na ko ñaari xeeti firiwin, waaye moom mooy ki nga xam ne Yàlla suñ borom moo koy firil, te alxuraan nag maxnaa ya dafa yaatu. Waaw, da nga Ali ibn Abi Talib, riwaaya boobu ñu koy nettali, mu ne ma min xarfin min xurufi alquran illa lahu batnun walil batni batnun walil batni batnun ila sabaati abtunin. Waaw, alquran amu ci benn xaraf lu dul ni am na biir, biir boobu am biir, nga topp ko ba muy juróom-ñaari biir. Kon loolu daal mooy alquran daa yaatu. Waaw, wax Yàlla nag faaw mu yéeme. Sëriñ bi kon ci alif laam mim muy loo xam ne jaaxaloon na borom xam-xam yi, borom xam-xam yi jiitu woon, ñu naan lii la, ñu naan laa la, ñu naan lii tax suñ borom indi ko, ku nekk di wax say wax. Waaye sëriñ bi de moom nee na suñ borom a ko ko firil. Waaw, loolu nag wax na ko lu ëpp benn place. Mu ngi wax ci, bu ma juumul, ci Nuur Daarayni: yassara lil qadiru ma ta'assara ala siwaaya wal huda li fasara. La jafe woon samay sama la jafe woon ku dul man, waaw, loolu Yàlla yombalal na ma ko. Xëy na lii la doon junj. Kon ba noppi nag tafsiral ma téere bi nga xam ne mooy téere bi njub ba, muy alquran. Moo tax sëriñ bi ne Yàlla moo ko tafsiral alif laam miim, ci ne ko am na fooy dem sax, yaakaar naa ci majmu'a jawaami'ul kalim bi la bu sëriñ Muhammad Silla Tayyib bi, foofa ishaara la ko jële, an tariqil ishaara, waaye noonu rek la, ci ishaaraat yi lay dugg. Nga xam ne suñu borom dane ko alif laam mim, alif gi maa ngi la koy firile ne la awrastukal kitaaba, donnal naa la téere bi, yow sëriñ bi. Laam gi laqantukal kitaaba, sanaa la téere bi. Miim gi mu firil ko ko ci malaktukal kitaaba, moom loo naa la téere bi. Nag bind na koy yoon yoon. Waaw, malakanil kitaabu alkitaabu rabbil alamin. Waaw, kon mu ngoog. Waaw, ñoom gaa yi Yàlla yi nag, Yàlla day wax ak ñoom. Boo gisee tukkeem bi rek, am na ay aaya alxuraan yu mu ko dënke, yoo xam ne fu mu ci toll rek am na aaya bu Yàlla waxante ak moom. Loolu nag ci maayi suñu borom yi la bokk. Kon alif laam miim, sëriñ bi leerale ne ko noonu. Firee na ko geneen anam itam. Liñ doon wax léegi moom ci majmu'a suxra bi. Boo demee ci jawaamiul kalim, sëriñ bi Firiwaat fa alif lam mim ci geneen anam. Mu ne fal alifu isharatun ila alifillah. Mu ne alif gi day joxoñ, ishaara la, di mandargaal rek, maanaam alifu Allah ga nga xam ne mooy tur Yàlla, alif gi mu tàmbalee. Mu ne laam gi ci laamu Jibril, waaw, laam gi di mandargaal laamu Jibril, Jibril laam gi ci mujj, miim gi miim Muhammad. Kon sëriñ bi firee na ko noonu itam. Waaw, kon nag dàqantewul fee suñ borom da doon wax ak moom, di ko wan cër bi mu am ci alquran. Waaw, fii itam bokk ci li ko suñ borom xamal ci secret, maanaam xuruf muqattaa yooyu nga xam ne jaaxaloon na borom xam-xam yi ko jiitu woon. Dina junjaat ci biir loo xam ne dina la wan ne alquran ci boppam moo yéeme. Waaw, mu ne ci zalikal kitaab, surat Baqara ba léegi, mu ne za isharatun ilal qarib. Za buñ ko waxee ishaara la ci lu jege. Waaw, bu dee laam nag, lil bu'di, ishaara ila asraril quran, maanaam laam lu sori lay wane. Buñ ne za lu jege la, waaye buñ te dollee li muy wane lu sori. Waaw, zalika, mu ne loolu li tax mu indi laam bi mooy day maanaam joxoñ, di màndargaal rek, maanaam secret alxuraan ya, di wane ne lu sori la. Waaw, mu ne lim ci nam mooy maanaam laa yamassuhu illa al mutahharun, ku sellul du ko laal, loolu la aaya bi wax, waaye sëriñ bi dina la firil loolu. Waaw, mu ne mu ngi mel ni asamaan si rek, da nga koy gis jàpp ne dafa jege. Alxuraan noonu la demee, da ngay téye téere bi, kaamil bi ci sa loxo, xale yi sax dañ koy téye ñi jàngul. Waaw, mu ne waaye nag lu sori la. Waaw, moom asamaan. Waaw, mu ne alxuraan itam noonu la demee, xuruf yii, waaw, boo koy xool da ngay njort ne maanaam dafa jege, waaye nag maanaam ya la muy teg nee na sori na lool. Waaw, comme ni nga xamee ne suñ diggante ak asamaan ni ñu koy xool nii jàkkaarloo moom jàpp ne lu jege la, doxu 500 at la, loolu sëriñ bi wax. Waaw, kon gis nga alxuraan a ngoog, loolooy maanaam zalika. Waaw, gis nga dégg googu ni mu yéemee. Waaw, sëriñ bi ne nag képp koo xam ne bëgg naa laal alxuraan ci loxoom, faw mu laab, laabu xabas ak xadas, maanaam laabu toj ak laabu yére ak yaram ak barab ba muy toog wala ba muy jaamu Yàlla. Mu ne laab googu bu amul, déedéet, mu mën koo laal, du ko mën a laal. Waaw, naka noonu itam loolu mooy laalu loxo. Ku ko bëgg a laal itam ci sa xol, sëriñ bi nee na faw mu laabal ab xolam, waaw, ci ayib bi bakkan yi, waaw, ak maanaam xalaat yu ñaaw ya, waaw, xalaat yu ñaaw ya, waaw, ak itam xemmemteef yi nga xam ne amul benn njëriñ, baaxul, ni ki bëgg àdduna ak maanaam lépp lu xeetoog moom, waaw, ak xemmem loo xam ne nii lu araam la wala luñ sib la. Waaw, naka noonu itam faw mu sellal xolam ci maanaam bànneex ya nga xam ne wala bëgg-bëgg ya nga xam ne yu yàqu la, ak jëmuwaay yi nga xam ne amul benn sens, yu wuuteeg lislaam la. Waaw, kon maanaam jëriñu ci alxuraan kon ci sa xol, Yàlla di ci leeral sa xol, di ko ci raxas, waaw, di ci sotti ay leer ak ay mbóot. Loolu pour nga am ko, faaw rek nga sellal sa bakkan, def jihaadu nafsi, maanaam fexe ba maanaam def muxaasabatu nafs, maanaam di dundal sa waxtu ci ay zikkar ak i tuub ba Yàlla sellal sa bakkan. Bu boobaa amatoo benn sikk ca ngay nag mën a jàkkaarloog leeri alxuraan ya ak maanaam yu kawe ya. Waaw, loolu la sëriñ bi wax fii. Waaw, moo tax suñ borom ne wa innaka la tulaqa alquran min ladun hakimin alim, loolu la ko tëjee. Waaw, alquran daal yaa ngi koy jële ca ka nga xam ne hakim la, alim la, suñ borom ma nga xam ne ku xereñe la te ku xam la la muy def, xam la mu lay jox muy alquran al karim. Waaw, ba tey zalikal kitaabu sëriñ bi jógegu ci. Waaw, mu ne zalikal kitaabu ba léegi, waaw, mu ne maana al ishaara bi lafsi zalika fi l arabiya li tabid wa taazim. Mu ne bu ñu nee zalika ci langue arab, dañ ciy jublu soril mbir ma ak màggal ko. Waaw, mu ne suñ borom daa joxoñ, waaw, téere bi ci wax jooju ak ànd ak maanaam alxuraan ji mu ngi fii ci suñu loxo, baat yaa ngi nii ñu di ko jàng, di ko bind. Waaw, lu tax nag mu naan zalika? Mu ne ngir sori ga mu sori ci wàllu maana, mooy li mu waxoon léegi rek, loolu lay gën a leeralaat. Waaw, mu misaal ko rek ci asamaan comme ni mu ko misaale woon léegi, ne la dafa jege waaye lu sori la ci buñ ko bëggoon a laal ci loxo. Wax na la léegi ne doxub 500 at la. Waaw, mu ne waat zalikal kitaabu ba léegi, mu ne yàlla na Yàlla dolli ko ak wattu akub sàmm. Waqad faal, te sax nag def na ko. Lim ci junj foofu mooy suñ borom moo waxoon ne ñun ñoo wàcce alxuraan te ñoo koy sàmm, ñoo koy wattu. Moo tax mu ne waqad faal. Mu ne jege na lool ci wàllu jàng ak bind.
Waaw, waaye nag ci dëgg-dëgg du ko laal de. Waaw, lu mu jublu ci du ko laal ci alxuraan mooy du ko dégg. Waaw, comme ni ko sëriñ bi déggee woon nii, kenn du ko dégg, du mos neexit wa, neexitu jàng wa, lu dul ñi nga xam ne dañoo laab. Waaw, ñi laab lu mu ci nam mu ne ñi nga xam ne dañoo laab ci ay ayib, ayibi biir, mooy ni ki rasail ya nga xam ne mu ngi koy tudd ca Masaalik, ni ki kañaan, ni ki soxor, ni ki xeebaate, ni ki rëy, yooyu yëpp nga xam ni ki aaw jëf nga xam ne ci xol lay nekk. Sëriñ bi ne loolu fekk dindi woo ko ci sa xol rek doo mën a laal secret alquran ak dëgg-dëgg maanaa ya doo ko mën a dégg. Waaw, sëriñ bi ne alkitaab nag al gi, waaw, sëriñ bi ku dégg arab la. Waaw, mu ne al ci baatu kitaab boobu mu ngi ci jublu istigraq, mooy rek maanaam suuxal ci biir mboolem xeeti téere ya. Waaw, mu ne istigraq nag li muy firi, waaw, maanaam alquran suuxal bi mu suuxal téere ci biiram, li muy firi mooy téere ya nga xam ne moom la ñu wàcce woon ci yonent ya. Waaw, suñ borom wàcce ko ca yonentam yu sell yooyee, yal na Yàlla dool leen xéewal ak jàmm ak mucc. 104 téere. Waaw, mu ne 100 téere ya da ko boole ñetti téere yi nga xam ne mooy Tawraat ak Injil ak Zabuur. Waaw, bu ko defee ak Furqaan itam muy Alquran. Waaw, bu ko defee nag ñetti téere yooyu yëpp muy Zabuur nga xam ne ci yonent Yàlla Daawuda la wàccoon, ak Tawreet nga xam ne ci yonent Yàlla Muusa la wàccoon, ak Injil nga xam ne ci yonent Yàlla Isa la wàccoon. Sëriñ bi ne lépp nag Alquran da ko dajale ci biiram. Waaw, nga xam ne 100 ya kon ca ñoom la duggoon, kon lépp a ngi waat ci Alquran rek. Moo tax sëriñ bi nee na moo tax Alquran yeyoo ñu taarif ko, defal ko alif ak laam. Allahu akbar. Waaw, te moo yeyoo dëgg dëggi taarif, moo yeyoo dëgg dëggi am alif ak laam. Waaw, mu ne lu dul Alquran fi mu nekk nii dañ koo nasaxal. Waaw, Alquran kon moo nasaxal mboolem téere ya ko jiitu woon. Waaw, te benn téere du ko nasaxal moom Alquran. Waaw, moo tax sëriñ bi Cheikh Mouhamad Sylla Tayyib bi indil na ko ñaari bayit yoo xam ne day firi lool di ko junjaat. Mu ne kitaabuhu kulla kitaabin nasaxa wa innahu bi xayrihi lan yunsaxa. Téereem boobee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala moom suñu boroom mooy téere ba nga xam ne bépp téere bu ko jiitu woon nasaxal na ko, te duñ ko nasaxal ci benn téere. Waaw, mu ne ashharu, waaw, ashhir suyuf alqahri ya za nasri ala alladi yaqsuduna bidurri. Waaw, na nga bocci jaasey not ci yow mi nga xam ne yaay borom ndimbal, waaw, jëme ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoom ñuy jublu ci lor. Waaw, kon yàlla na ko jubali rek ci corona bi nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool, mu duñu solal jóge ca noonu lislaam ya ci seeni pexe, ci gëstu yi nga xam ne moo ci am, Yàlla delloo leen ko. Kon daal yaakaar naa war nañoo mën a taxawandi foofu. Alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fii. Bu ñu ñëwaatee incha Allah dal ci laa rayba fiihi, mottali aaya bi, defaat ci ay taaliq incha Allah. Kon daal sëriñ bi tënkal nañu alif lam mim li nga xam ne moom la ko ko suñu borom firile mu jëm ci moom di ishaara, ak li nga xam ne moom la ko ko suñu borom firile waat mu jëm ci jëmmi suñu borom ja ak Jibril, ndax alquran ci suñu borom la jóge jaar ci Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon alquran suratul Baqara mu ngi noonu, sëriñ bi leeral ci lu bare bare bare. Xam naa bu ñu gënee sori incha Allah dana gën a leer, na gën a am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاسأد لي بترك ددي.